Koo nattu ci ñett, mu fekk Ibrahima matal yépp. Alal dafa neex. Yàlla fekk ni Ibrahima nangu naa ñàkk alalam te Yàlla tax. Amoon na 10,000 gàtt ak 2000. Benn timis la Ibrahima sàmmi bay ñibbi ci kër gi. Malaaka mu ñuy wax Jibril ak Mikaayil, ku ne taxaw ci jëmmi nit, ñu sàbbal turu Yàlla. Subboohun xuddoosun rabbul malaykati wa roox, loolu la ñu wax. Ibrahima téen ni aka neexoon ma dégg ci bàkke noonu Yàlla ba ma neexal ko ci sama gàtt yi. Ñu dellu wax ko, mu ne xaaj leen benn xaaj bi jël. Ñu jël koy dem, mu ni bu ngeen ko tollantee jël beneen xaaj. Ñu waxaat Yàlla kàddu yu kawe yooyu, mu jox leen beneen xaaj. Ñuy dem, mu ni bu ngeen ko tollantee ma jox leen lépp des ak Yàlla. Ñu waxaat ko, mu jox leen xaaj yépp, jeexal des ak Yàlla. Ba mu demee bay dugg këram, malaaka yi feeñu ko ne ko ay malaayka lañ, dañ doon seet fu la Yàlla toll, waaye dëgg-dëgg yaa gëm sa borom, yow Ibrahima. Bi ci des ñépp xam nañ ko, doom la am, am ko ci mag, muy Ismaayila. Yàlla gis xolam Ismaayila di ci nekk, mu digal ko ci rendil sa doom. Mu nangoo sacrifier doomam ngir wéetal Yàlla. Sunu boroom xam ni dëgg la ci moom, mu goreel doom ji, goreel ko. Loola waral nuy Tabaski. Bi ci des daa fekk buur bu am doole, am moyen, di bokkaale Yàlla. Mu fekk yàlla yim teg di ko jaamu, te booba atam bariwul, ndax xablu la Yàlla wax. Boo demee ko sootul Anbiya, dañu wala xat aatayna Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bi alimin is qaala li abihi wa qawmihi ma hazihi tamasilu lati antum laha aakifuun. Ñu door a wax ni qaalu wajadna abana laha abidin. Mu ni leen qaala laqad kuntum antum wa abaakum fi dalalin mubinin. Ñu ne ko qaalu ajitna bil haqqi am anta min allaibin? Qaala bal rabbukum rabbu samawati wal ard allazi fatarahunna. Kon dafa wéetal Yàlla, joxoñ ni Yàlla rek kay buur, mu jaral ko bakkanam. Bañ ko waree sànni ci safara si, Yàlla sauvé ko ngir xam na ni dëgg la ci moom. Bihi Sëñ Tuubaa nee na bihi gadat naaru Ibrahima baaridatan maa salaami wa haza xarqu aadaati. Yàlla musal ko ci ñett yooyu, jàpp ko xarit. Bu ñu seetee turandoom bii di Seydina Ibrahima, maam Cerno Ibra Faati, ñett yépp Sëñ Bamba jaral na ko. Moom lañ njëkk a dégg ci yoon wi ku ni na sama doom dem te doomi Sëñ Bamba dund. Ñun ñépp a ko jàng ci histoire bi. Peste bi amee, songu njabootu Sëriñ Tuubaa, tëral Sëriñ Baara. Am na sax lu gën a xóot loolu, daf koo jot, dafa joti Sëñ Baara ngir rek bëgg Sëriñ Tuubaa dil si fekk fi njabootam. Dafa joti Sëñ Baara ni Yàlla bu fekkee sama doom ji daa nar a dem muy Sëñ Baara, na sama doomi bopp ji di Sëñ Moodu Awa Balla mi ni sant tey dem. Da koo joti, Sëriñ Tuubaa feeñu ko. Moo tax yii yëpp xew tey ci technologie, fekkoon na ñoom ñu koy def. Sëñ Musaa Ka wax na ko, fu Sëriñ Tuubaa daan jullee ca géej ga, Maam Cerno ko daan liqaama. Ñoom daaw ñu umbante ci dara. Sëriñ bi feeñu ko ni ko Cerno, mu ni Mbàkke, mu ni ko sama doom jooju du dem, sa doom jooju du dem, dama laa dénk, dinaa ñëwaat nga jox ma lépp mu tege ci yoon. Kon loolu la njëkk a defal sëriñ bi, jaayante ci mu jaral ko doomam dem. Bu dee alal li Maam Cerno daan yóbbu, kenn du ko yóbbu. Lu ne yóbbul na ko Sëriñ Tuubaa, yóbboo na ko lu nekk. Bu ñu seetee mag ñi liggéeyal sëriñ bi yépp, boo ko seetloo moo ci mujj a sanc. Nangul woon a am kër, topp sëñ bi rek di xaar ndigalam. Sëriñ bi daa ko wax ni koo xam ni boo séddoo ñépp xeeb seen cër, da ngay mujj a séddoo. 1912 la koy door a jox ndigal, mu dem gor 40 kilomètres dëkke mooy Daarul Muxti. Sëñ Bamba ni ko Cerno, mu ni Mbàkke, mu ni ko lu la fekkul daaru dama koo amul, lu ma am dinga ko am. Kooka joxe na léppam Sëñ Tuubaa. Bi ci des jëmmam, Sëriñ Tuubaa ko seeral ni ko sopp gi nga ma sopp, bu doon paaka dañ la cee rendi. Cofeel bu doon paaka ci man, yow rendi nañ la ci, yow Cerno Ibra Faati. Fa yaa ayyuhal masboohu bi hubbi naa la ko wax. Bu koy bind lettre ne ko yow mi nga xam dañ laa rendi ci sopp ma, fa la cofeel yem. Kii ñuy sant di doomam di Sëriñ Moodu Awa Balla, daa mel ni ni Maam Cerno tarbiyewu Sëriñ Tuubaa topp ko la ko Sëriñ Tuubaa faye mu am doom ju mel noonu. Defal na lépp baayam Maam Cerno. Ndax nag 1943 la Maam Cerno dem.
Te bi muy dem ci weeru août la 1943, boobu guerre mondiale bi jeexagul, bu ñu ko fàtte ci histoire. Fekk na guerre mondiale bi éclaté, ndax 39 la éclaté. Am savant bu ñuy wax Albert Einstein mu defar benn formule bu ñuy wax E égale mc au carré. Ñu créé ci la bombe atomique qu'on a larguée sur Hiroshima et Nagasaki. Nagasaki ak Hiroshima la ñu dóor bombe yi, muy 39 45, àdduna bépp yi tàkk. Loolu 39 la door jeex 45. Bu ñu fàtte ni bi sëñ Modou Awa Balla yi wuutu maam Thierno, booba guerre baa ngi fi. Kon ci contexte bu jafee la ñëw. Ñëw daaru war a am lépp, ndax sëñ Touba wax na ko maam Thierno, li daaru gënoon a ñàkk ci àdduna muy ndox. Ñépp a ko xam, ndox jafe woon na lool ci Daarul Muxti. Jigéen daana tiim doomam muy yuuxu naan ko damaa mar ba dog, du am ndox mu mu naan. Daanañu jël xaal di ko nal ba mu génne ndox ñu koy naan. Jamono yooyu nit daana taxaw sibet, ñu naan ko sibet gi may ma ci la nga doon sibet ay may ma ci, mu ne gaaw leen wala ma jox ko sama jur. Fa la jamono tolloon. Sëñ Modou Awa Balla ñëw ci fitam waak njàmbaar ga ak nuru maam Cerno, liggéey ba am himma joo xam ni moo ko yóbbee mu taxawal forage. Forage boo xam ni Afrique yépp a ko bàkk. Keroog biñ koy inauguré, Paul Béchard moo ñëw. Keroog biñ koy inauguré, pays yi nekk ci AOF, Afrique occidentale française, ñoom ñépp ke leen jiite comme gouverneur moo dikk taxaw, Paul Béchard. Ñu décoré sëñ Modou Awa Balla ni ko dëgg-dëgg yaay jàmbaar, yow mi fi indi lii, muy forage bi 1949. Kon li gënoon a jafe moo ko indi. Demal nga lire Abdoulaye Sadji, écrivain bu mag la, di doomu Ndar. Demoon na bay relater li xew ci dëkk bi, di jël comme exemple Daarul Mooti, ngir boobu jamono ndox ñàkki ak li sëñ Modou Awa Balla liggéey. Kon bi ci njëkk moo ñu indil ndox. Xam ngeen ni dëkk bu ñu sos ci lislaam, jullikaay mënu faa ñàkk. 1966 mu woote wooteem bu rafet ba nga xam ne kaset baa ngi fi ba tey. Joxoñ rakkab ju tedd gi sëñ Abdul Xuddoos, ni lu waay di joxe jox ko sëñ Abdul Xuddoos. Daal di wax ni jumaa jéem a tax a jug, faaw nu defal ko ci dëkku maam Cerno bi. Xaaruma ci kenn nag, su ngeen ñëwul jaral na ma ma dem taxaw ca waaxub Dakar yalwaan. Billaay loolu la wax ma jàlli mag ñépp wuy si ko, mu taxawal jumaa. Keroog ba mu koy taxawal, réew mi jafe na 66. Waaye bi mu wooloo Alaaji Mbay Juuf mi nekkoon entrepreneur bi defar jumaay Tuubaa, Alaaji Mbay Juuf tàggu Sëriñ Fallu ni ko sa mbokk mee may woo, Sëriñ Moodu Awa Balla moo may woolu ca Daarul Muxti. Dane ko waaye demal wuy ji waay, xaw ma ndax denc na xaalisam déet, ndax xaalis fi mu ne jafe na, waaye denc na kun fayakoon, juboo nag Yàlla, lu mu wax Yàlla def ko. Sëñ Moodu Awa Balla ki ñépp nag naw ci wilaaya ak baatin, sëñ Fallu moo ko seere loolu. Defal na loolu borom Daarul Muxti. Tey ku dem ca jumaay Daarul Muxti xam ni jenn la. Xam ngeen ni poste mënta ñàkk. Mu ubbil état bi, gouvernement bi, ñu taxawal poste en 1951. Poste baa nga fa, courrier yi daw, lettres yi dem fépp, liggéeyu sëñ Modou Awa Balla. Waaye yemu ceeg nun, yoon mënta ñàkk ci dëkk. Mu fexe ba goudron bi jaare ji Lompul ba dugg Kébémer, lépp ñëw ci dëkk bi. Daarul Muxti ami yoon, am réew day am ay yoon. Mu fexe ba yoonu goudron bi dugg ci biir Daarul Muxti ci njàmbaaram. Te kat am na melo woo xam ni ci moom daana wax ni man sëñ Modou Awa Balla, kuy ànd ak man ku ne nangul naa la loo am lekkal denc, man lu ma am nu bokk. Moo gënoon a tabe ci jamonoom, lu mu am maye ko. Tabe jee tax yërmande ji gunge tabam ba aaju bu mës a ñëw ci moom mu faj ko. Da daan wax su ma fatoo ba tëdd ci biir, bu leen ma fëgg lu dul ngir ñetti aajo: jigéen ju tollu diggante, néew bu ñu war a tinu jàllale ko ci sunu boroom, ak ndox suuf ku mu laal. Ñett ñi rek ay tax ngeen fëgg ma, ma tinu leen, ndax ñett ñi soxla nañ ku leen tinu te mën naa tinu. Ñu ko ci daan fëgg muy tinu. Boroom yërmande la woon. Murit saadiq la. Sëriñ Tuubaa ko yar, murit saadiq la. Sëñ Tuubaa gërëmal na ko boppam, ne ko demal Daarul Muxti téyel ma sa baay, la ko sëñ Tuubaa wax. Demal téyel ma sa baay Cerno, ma téyel la sa bopp. Jooju wax nag yombul. Nit liggéey na ci yoonu murit ba am 100 at, boole lépp ci may, te sëñ Bàmba waxu ko loolu. Demal Daarul Muxti nga téyel ma sa baay Cerno, ma téyel la sa bopp. Kon sëñ Moodu Awa Balla, sëñ Bàmba ko téye, moo tax mu yéeme.
Demal téyel ma sa baay, maa lay téyel sa bopp. Jox ko ay pegg yooyu, dane ko boo demee bu ko ubbi fekk eggoo ca sa baay Cerno. Bañ ko xoolee daf ak jalbu la ci sëñ Tuubaa fan. Ñoddi ak jiñ, boo amee looy ñoddi muy aajo, bu ci sa yoon nekk sëñ Modou Awa Balla, maa la ko téyel man sëñ Tuubaa. Soo amee loo ragal bëgg koo jiñ, bu ci sa yoon nekk, maa koy jiñ dàq ko. Loolu la ko sëriñ Tuubaa wax, ci moom lañ ko mës a dégg. Sëriñ Modou Awa Balla mooy ki uuf njabootu Cerno gépp, ku ne mu taxawu la, bëgg ay rakkam, wutut lenn. Diir bi mu fiy nekk wutul dara, luy liggéeyal maam Cerno képp lay wut ak ngërëmam. Kërug boppam sax bi mu ko génnee dem ci kërug maam Cerno gi, sëñ Abdul Xuddoos la ko may, jox ko ko. Sëñ Abdul Xuddoos ci taalibe gu rëy gi dafa bëggoon a xam ndax da koo mayaale lal yi ñu tëdd ak yooyu. Mu daan lal ci suuf di tëdd ba mu yàgg, mu wax ko ndaw ba mu demee wax ko sëñ Modou Awa Balla, mu ni ko lépp laa ko may. Uuf na rakkam yépp ni mu meloon rek. Sëñ Baye Seex Xaddi ku ne xam na ko. Baye Seex Xaddi daana tëdd ci lalub sëñ Modou Awa Balla, daana fa tëdd, tëdd na fa lu mat 3 at avant muy dale ji alxuraan, ndax maam Cerno ne ko woon boole naa leen, sédd naa la ko, nag ma ko toppatoo. Bi mu waree dal alxuraan, góor gi Paate Sàll la yebal. Moom maam Cerno ni ko boo demee na la jox sëñ Seex Awa, sëñ Seex Xaddi mu dal alxuraan. Ni ko nag xam naa ku bëri yërmande la ci moom, xam naa du yomb mu jox la ko. Ba mu dikkee seetlu sëñ Modou Awa Balla, mu yërëm loolu sëñ Seex Xaddi. Waaye ba mu xamee ni ndigalu maam Cerno, mu ne ko na dem, waaye ka koy jàngal na ko yërëm. Kon uufoon na rakkam yépp moom sëñ Modou Awa Balla. Waaye sëñ Modou Awa Balla ku rëyub taalibe la, ndax sëñ Abdul Xaadir da koo nuy si bis boobu, da doon dem ci soxna moom yi di ko seet. Sëñ Abdul Xaadir jaar ci sëñ Modou Awa Balla. Sëñ Modou Awa Balla 18 at la magee sëñ Abdul Xaadir mu sëñ Tuuba. Bi mu duggee di ko nuyu ci mageem, dafa summi mbaxaneem sujjóotal sëñ Abdul Xaadir ngir lan? Sëñ Tuuba ji. Bi mu ko defee, sëñ Abdul Xaadir loolu da koo jàpp ba bi muy dem dañu waaye dëgg-dëgg sëñ Moodu li ma mage bari na lool, waaye moo rafetuk taalibe. Daal ni kii de jëf ju réy ji mu jëf, taalibe rek ak xeñtu sëñ Tuuba tax mu def lii de, mag na ma lool. Su ma amaatoon doom bu góor dinaa ko tuddee ngir màggal taalibeem gu réy gi. Kon ku amoon taalibe yi sëñ Modou Awa Balla. Sëñ Modou Awa Balla waxtaane ko mooy koo xam ni njabootam yépp dimbali na leen, taalibeem yépp dimbali na leen, réew mi képp ko mës a liggéeyal faj na sa aajo. War nañoo jànge ci moom mën a muñ, ndax sëñ Modou Moustapha ko dénkoon loolu. Sëñ Modou Moustapha ko dénk loolu keroog bi ñu war a wuutu maam Thierno. Sëñ Modou Moustapha moo ko woo ba mu ñëw, ba ñuy tàggoo mu ne ko: sëñ Modou, maa ngi lay dénk. Ni ko nit ñi dañuy yendu ci lekk sa xéewal, sa alal la ñuy yendoo di ko lekk, bu guddee ñu fanaan ci sa der bi di la jëw. Sëñ Modou Moustapha ko wax ni ko kon naka ci bàyyi xel, nit ñi dañuy yendu ci sa alal di ko lekk, fanaan ci yow di yàq sa der di ko jëw. Daal ni man sëñ Modou Moustapha, sama der bii, sëñ Modou Awa Balla di ko xool, mu jël loxoom teg ci deram ni ko sama der bii bu doon mbuus dootul def pepp, bënn nañ koo bënn ba amatul fu lu mu téyee pepp, lu ne wax nañ ma ko. Ni ko soo demee rikk waaye na nga dolli sëg muñ, ndax nit ñi noonu la ñu mel. Mu defoon ku mën a muñ moom sëñ Modou Awa Balla. Waaye mu donn maam Thierno ci melo yëpp, ndax maam Thierno portrait maam Thierno, sëñ wax naa ko ci conférence yu bari, sëñ Ibrahima Diop Almasari moo ko woy, moo indi portrait maam Thierno complet. Dafa wax ni: man zaara cheikhiya Ibrahima Faati yara min al makarimi ma la fil biladi yura, man xalla dayfan ladayhi naala matlabahu min kulli ma yastahi min tayibaati qira, wa man ataahu li ilmin wa tilaabi hudan aw li nadan yalqa bahran saara musdaxira, ixwaanu cheikhi xadimil Mustafa kubara lakinnahu bi ittifaqin akbarul kubara, wa yuxjilul xaysa yowmal joodi mubtadira, wa yuxjilul laysa yowmal ba'si muntasira, fa lasta talqaahu illa daafi'an dararan aw qaadiyan wataran aw taaliyan suwara aw muxyiyan sunanan aw mu'tiyan minanan aw mu'liyan mikanan aw haadiyan zumara aw naatiqan xikaman aw saafiyan saqaman aw jaaliyan zulaman aw haadiyan busara. Xalil awaiqa kullan yaa muriidu Wa ji ilayhi bi sidqi wa taslimi fiihi tara rusdan bila iwajin, diinan bila harajin, husnan bila samajin, haqqan bi xayri mira. Kii xam Maam Cerno. Bii portrait bu ñu ko firee doy na ni sëñ Modou Awa Balla doon Cerno. Nee na man zaara, ku jug ziyaare ji. Ñu ni ko kan? Mu ni cheikh ya, sama sëriñ. Kuy kooku? Mu ni Ibrahima Faati, Maam Cerno. Ñu ne luy xew ku ko ziyaare ji? Mu ne yaraa xal set naa gis minal makaarimi, ci xeetu ay teraanga yi Yàlla terale jaamam, maa loo xam ni laa yuraa fil bilaadi, kenn du ko gis ci benn réew. La Maam Cerno am ci teraanga, kenn mënu koo gis ci meneen réew. Ñu ni ndax loolu rek? Mu ni déedéet. Man xalla dayfan ladayhi, képp ku wàcc kër Maam Cerno ngir gane ji ko, man xalla dayfan ladayhi naa la matlabahu, dana jot ca la muy mébét, la mu doon sàkku da koy jot. Min kulli ma, ci lépp loo xam ni yëstahi, lu neex la, lu neex ci xol, Maam Cerno jox la ko. Min tayyibaati xiraa, ci xeeti bernde yu teey. Wa man ataahu, nee na képp ku dikkal Maam Cerno li ilmin, ngir sàkku xam-xam, aw tilaa bi xudan, wala ngir sàkku njub, aw li nadan, wala ngir wuti ji xéewal, yàlxa di nga dajee, xal set naa dajee baxran, géej goo xam ni saara musdaxira, day mujj fees delluy buus. Ñu ni ko kuy borom Daarul Muxti? Mu ni isa takallama abda lil wara duraran wa in bada wajhuhu abda lahum qamara. Saa bu ma saa wax moom borom Daarul Muxti, fi mu ne coow yi am yépp waxoon na ko. Da lay wax ne Maam Cerno raw ñëpp, lii xew yépp waxoon na ko, ndax hakim la woon, daa mel ni Luqmaan. Moo tax mu ne isa takallama, saa bu waxee, abda lil wara duraran, wax ja day mel ni wurus ci biir nit. Wa in bada wajhuhu abda lahum qamara, xar kanamu Maam Cerno daa mel ni weeru 14 fan, ndax leer ga ne ca moom. Ñu ni ko ki ngay wax ku mu doon? Mu ni wa yuxjilul xaysa, gàcceel na moom Maam Cerno, gàcceel na tawu waame buy joxe xéewal. Yawmal joodi, ci bisu tabe, mubtadira, ngir mu di aji gaaw. Waaye wa yuxjilul laysa, gàcceel na gaynde ci fit wi. Maam Cheikh Issa Diène moo ni woon borom Jenn ak Lagat, su ma doon rëbbi gaynde, Cerno ma doy la wax. Maam Cheikh Issa Diène nee na xaritam ba, xam ngeen ni Maam Cheikh Issa Diène dafa kóllëre woon ak moom, bari na lu leen Sëñ Tuubaa boole. Xam ngeen ni bi Maam Cernoy wàcc liggéey 1943, alxamis jooju, xam ngeen ni fa la fekk Maam Cheikh Issa Diène. Te bi mu duggee wax na sëñ Modou Awa Balla, sa baay de dañoo réeroowul ci dara, ndax dama ko nuyu nuyu kuy dund ci àdduna fayu ma, ma nuyu ko nuyu barsàq mu fay ma. Ñoom wàllu yee ko xamante. Moo tax ñi meetumaa jàll, damay fanaan xaar. Ba mu wàccee liggéey boobee la ko fekke moom Maam Cheikh Issa Diène, ku ko xamoon la. Moo wax ni Maam Cerno, nu ne ko waaw, muy su ma doon rëbbi gaynde, Cerno ma doy ngir àndaale, ngir ngorom ak fitam. Maam Cerno ëpp ñépp ngor ak fit. Wax naa ko démb ci télé bi, contexte bi mu ganee àddunaa tax mu raw ñépp ci fit ak ngor. Ndax xam ngeen ni jamono bi muy feeñ fekk na bal yi di tàkk, muy la guerre de Paoskoto, ci xur wu ñuy wax Pathé Badiane, le 30 novembre 1865 la guerre boobu doon am. Bi borom daaru yu ñëw fekk na bal yi di tàkk, nga xam ni Poroxaan la feeñi, mais Njabakunda lañ ko tànnale tur. Moo tax mu ne aada ci taa Daarul Muxti bu ñuy génn fital yi tàkk. Maam Cerno daa doon fit wu rëy wi ak njàmbaar gi. Moo tax Maam Cheikh Issa Diène ni su ma doon dem rëbbi gaynde, Cerno ma doy, moom lay àndal. Kon li sëñ Ibrahima Diop wax ni bisub xare gàcceel na gaynde moom Maam Cerno, wa yuxjilul laysa yawmal ba'si muntasira, ku ànd ak moom da ngay gañe ci bisu xare, ndax day mel ni gaynde. Ñu ne kuy borom Daarul Muxti? Mu ne ixwaanu Cheikh Xadimil Moustapha Kubara. Mbokki sëñ Tuubaa yi ñépp ay ponkal lañu, waaye Cerno leen gën a ponkal loolu la wax. Ixwaanu Xadimil Moustapha Kubara, ñu ne waaw, mu ne lakinnahu, waaye moom Maam Cerno akbarul kubara, moo gën a ponkal ci ponkal yi Sëriñ Tuubaa yi ko dar, moo ci gën a ponkal moom Maam Cerno. Te loolu neex naa xam. Bu ngeen delloo ci woy wi ko sëñ Moussa Ka woy 43 bi mu koy jooy, xam ngeen ni neex naa xam ci woy wi ni mu ko ràbbalee ca kaw: Allahu hayyun samadun wa baaqi subhanahu zo kanafin wa waaqi. Nan sant tey feddali sunu tawxiidi ba'da salaatina ala alwaxiidi, te seetlu xayru xalqi ak saabaam ya, ka tax ba Yàlla bind mboolem jaam ya, te teewul mu dem ñu naa wa ma Muhammadun illa rasulun xat xalat. Lii lu mu doon.
Duniyaa bu doon këru saxoo di yaale, xayrul waraa waa Màkka duñ ko jaale. Waaye la yóbbu Ahmadul Makki yu dellu si yóbbu Ahmadul Mbakki yu du bàyyi maam Cerno Ibrahimu ke lay xaadimu ki lay maxduumu. Yooyu la yaari xew wi lee ko yetteel fa Daarul Moxti xew wi lee di mbetteel. Kon ginnaaw yenantu bi ak Sëriñ Tuubaa Cerno la teg. Man laa bëgg ñu dégg. Kon mbokki Sëñ Tuubaa yépp mu ni ponkal lañu, waaye Cerno ci gën a ponkal. Ñu ni ko kuy borom daaru kon? Mu ni moom maam Cerno de, fa lasta talqaahu illa daafi an dararan. Amul kenn ku mës a ñëw ci këram fekk ko mu toog lu dul dangaa fekk muy jiñ lor. Kon coronavirus dañ koo faale. Ñun ñi daje fii di sant maam Cerno di waxtaane taaw bu tedd bi coronavirus. Fa lasta talqaahu illa daafi an dararan. Kenn mës ta fekk borom daaru lu dul mu ngi dàq ay lor yu war a lor nit ñi. Ñu ne ko ndax lor rek lay def? Mu ni déedéet, aw qaadiyan watara, wala nga fekk muy faj aajo, aw muhyiyan sunnanan, wala nga fekk maam Cerno muy dundal sunna. Koo gis ñun la maam Cerno ko yar, nitu sunna la. Koo gis ñun la maam Cerno ko jur, boroom sunna la. Maam Cerno mooy sunni bu mag bi. Moo tax mu ni kenn mësu koo fekk lu dul mu ngi dundal sunna, léppam sunna la woon. Aw muhyiyan sunnanan aw mu'tiyan minanan. Kenn mës a ñëw ci borom daal mu neenal la, dalay jox par force xéewal. Daana maye lu mat 60 sëy, te lépp moo koy can ci xaalisu boppam ngir bëgg nit ñi jub. Loolu ko dem ci téere sëtam Sëriñ Alxaaji Mbàkke nettali na ko ci. Aw mu'tiyan minanan aw mu'liyan mikanan nag mooy ñaata la jox daraja, ñaata la ko sëñ Bamba boole ci mag ñi, ñaata mbër yoo xam ni seex yu mag lañ ci yoonu murit, Cerno leen defal ñaata. Bu la neexee nga tudd sëñ Alsey Njaay, bi mu waree jébbalu sëñ Tuubaa dañ ne ko ñaari Ibrahima yi koo ci njëkk a dajel mooy sa sëriñ. Mu dajeeg maam Cerno jaayanteeg moom di ko liggéeyal ba mujj gi nag sëriñ Tuubaa yónni sëñ Saïd Mbàkke ci maam Cerno di ko laaj ni ko dund kër gi jeex na, damaa bëggoon nga yónnee dund. Fekk sëñ Alsey Njaay yónnee moom it dund koo xam daa tolloog li sëñ bi laaj. Maam Cerno xool jëf ji yéemu ci lool, lii de lu sëñ Tuubaa gërëm la, kon bis ni ki tey war naa àgg ci sëñ Tuubaa. Ca la waxe sëñ Alsey Njaay àndal ak sëñ Saïd Mbàkke ngeen dem wuy ji sëñ Tuubaa, boo demee nga jox ko dund gi, ndax moom la doon yónnee. Keroog bi sëñ Alsey Njaay ñëwee la jënd buum takkaale ci baatam, joxe léppam daanu jël. Sëriñ bi keroog la ni ko innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Keroog ci la amee garaatu seexam boobu sëñ Alsey Njaay. Xoolal fi mu jaar sëñ Alioune Diouf Lambaye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci mag ñi. Nga xam ni sëñ Moussa Ka nee na 85 wala 3 seex yoo xam yépp jaar nañ ci borom Daaru Muxti moom defal cër. Kon aw mu'liyan mikanan mu ni waaye aw naatixan xikaman. Maam Cerno doon wax xikam, benn wax bu la ko waxee mën nga cee dund ba sa àdduna jeex te lépp day dund. Aw naatixan xikaman waaye aw saafiyan saqaman mooy lii ñuy coow. Aw saafiyan saqaman, kan mooy ñëwati di fekk jàngoro ju kenn mënta faj mu faj ko? Man maa dégg ci soxna Awa Jóob rahmatullah alayha ca Tiwaawan. Soxna Awa Jóob bokkoon na ci njabootu borom daal. Maa dégg ci làmmiñam sama nopp mu ni moom tawat na ba ñu jàpp ko yóbbu ko indil ko ab sëriñub saalum saalum pour mu faj ko. Ba mu ñëwee dugg dañu ci aji dem le kenn mënu koo faj, faatu na ba noppi. Sëriñ sépp tële ni kenn mënu koo faj. Borom daaru ni comme ñépp tële nañ, naa ci ñaan sama borom ba xam. Daal di jël kaasum ndox tifli ci jox ko, ni ko na jàll, mu jàll. Mu ne ko bàyyil nag lépp luy dugub di dunde meewum gëléem ba 15 fan ñu xool ba xam. 15 fan yi bi mu matee, soxna Awa Jóob ne maa jot sol sama dàll dox ba péncum Daarul Muxti fekk ko mu toog ak leel bi. Ma ne ko asalaamaaleykum Mbàkke, wér naa alhamdulillah. Mu ne ma soxna Awa, ma ne ko Mbàkke. Mu ne ma li la daloon mësta dal kenn ci mbindee fi yàlla yi ba àdduna sosoog léegi mu wér, doo dalaat kenn ci sa ginnaaw mu wér. Kon coronavirus suñu yoon nekku ci. Maam Cerno aw saafiyan saqama.
Waaw.
Waaye aw hadiyan zumara, ñaata kuréel la gindi. Aw jaaliyan zulama, ñaata dëkk la defar ba mu leer naññi. Xool ko ci sëñ Modou Awa Balla 1928 ci nekkuk maam Cerno la ko digal demal sanc. Mu daal di dem sanc Karachi ci atum 1928 moom la ko njëkk a digal mu dem sanc ko ci nekku borom Daaru Muxti. Loolu 28 la. Waaye xool leen 1945 mu sanc Daaru Rahman. Daaru Rahman 1945 bokkut ak Ngeer Fakk. Ngeer Fakk bokkut ak ba tey dëkk yi mu sanc Koso. Fu nekk sanc na fa, dël fa njabootam. 63 ba 64 yooyu yëpp sanc na ci la mujj a sanc, defe naa 63 wala 64.
Juin 64.
Juin 64 ci la mujj a sanc dëkk. Sëñ Modou Awa Balla.
Madina.
Ci muy Madina, nga xam moo dem ba jur Madina sanc. Nga xam ni tey ci la moom la dëloon jox ko sëñ Moustapha Absa Jaxate. Pour wan leen sëñ Modou Awa Balla ñaata la sanc ay dëkk. Kon li sëñ Ibrahima Diop Almasari wax loolu wér. Nee na maam Cerno ñaata gox la indi leer mu leer naññi, nit ña di fa jariñ ci liggéeyam. Dem na ba doomam di def liggéey bu mel noonu, àdduna bépp teg ci bët man koo seere. Kon war nañoo jàng ci borom daaru fulla ak fit ak ngor ak bëgg Sëriñ Tuubaa ba jeex ci, di murit saadix. Te ñépp ko ameel cant, njabootu sëñ Tuubaa gépp. Waaye sëñ Ibrahima Diop dolli ca lu doy waar. Nee na yow taalibi murit bi nag, maa ngi lay dénk, bul sàggan mukk ba demoo ci maam Cerno jébbal ko sa bopp. Wajji ilayhi, nee na doxal nga jëm ci moom, nga deme bi sidqi ak dëggu ngay deme ci maam Cerno, wa taslimi ak jébbal ko sa bopp. Boo ko defee tara fiihi, da nga gis ci maam Cerno rusdan bila iwajin, njub gu àndut ak dara lu dëgg. Lu dëng rek bokkul ci daal. Ñaari loo gis mu dëng, ñu naan sariya ja moo manqué wala xaqiiqa ja, bokkul ci Daarul Muxti. Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ nettali na ko ci téeréem. Sëñ Mor Anta Silla moomu xëyoon bañ a jàpp tiim, bi ko borom daaru gisee dane ko: "Lu dox sa diggante ak jàpp?" Mu ne ko: "Damaa amee sedd, damay bañ mu lor ma." Mu ne ko: "Tànqal ndox naan." Mu tànq. Mu ne ko: "Butit a gën a seet woyof, te bi nga naanee ndox mi loru la. Saytaane mu woon di fexel, demal nga jàpp." Maam Cerno ñaari yoon la tiim, bi ñuy tudd sëñ Masamba Mbàkke ak bi ñuy sanc Koso. Bi mu amee ndox da koo fay. Fala dëppoog sunna yem, fala fonk farata yem, fala fonk ibaadaat yi yem ak tahaara ak laab. Kon loolu mu wax ni jëmm la woon joo xam doo fa fekk lu dul njub goo xam ni dara du ko rax. Waaye diinan bila xarajin, diina ju leer ci Daarul Muxti ju àndut ak handicap, lu kenn di xeebat moo fa nekkoon. Diinan bila xarajin, xusnan bila samajin. Samaj baatu arab la ci luxa bu naqaree firi, mooy lu ñaaw. Mag ñi sax daa lañ ko firee comme sémmiñ ni mel bindoo, ñu naan mooy samaj. Xusnan bila samajin mooy rafetaay bu àndut ak dara lu ñaaw moo am Daarul Muxti. Xusnan bila samajin. Waaye xaqan bi xayri mira, dëgg gu àndut ak werante mooy maam Cerno. Dëgg gu àndut ak werante mooy maam Cerno. Moo tax keroog ba mu wàccee te sëñ Moussa Ka di ko jooy, nee na ma jooyle sëñ Moodu Awa Balla, bàyyam ba fanqo woon ca kër maam Balla. Ma jooyle sëñ Mouhamadul Habibu, bàyyam ba ëppoon njariñ am ceebo. Maam Cerno ëpp njariñ am ceebo. Ñi jaar ci moom mu defar leen, kenn xamut nu mu toll. Te loolu moo indi lii tey. Li am fii Louga mësta am ci génn kër. Xalifab maam Cerno, xalifab Sëriñ Tuubaa daje ci néeg, fii rek la amee. Doo ko dégg ci benn dëkk. Fii la amee. Te sëñ Abdullah bëgg lool sëñ Modou Awa Balla, moo taxoon mu dikk fekk ko fii. Nga xam ni dañu ko yow rek laa am ci kilifa, dama lay sakkanal. Bëgg ko lool. Ñu ànd ñoom ñaar fii la ñu xëyee, bi ñuy dem ci otoom la dugg. Kon loolu fii rek la amee ñoom ñaar. Kon loolu jar naa daje di sant, jar naa delloo njukkal li nu sunu borom defal ci tawféexu bokk ci bis bii, di ci sant sëñ Modou Awa Balla, waaye di ci sant maam Cerno, di ci sant njabootam. Nu góorgóorlu ci loolu ñu sëñ bi wax léegi, ñu jéem koo dégg. Muy taalibe du am stress. Sëriñ Touba anti stress la. Nit warta am Sëriñ Touba di tiit ci dara. Mag ñi dañ ñoo gën a gëm sëñ Touba, mooy dëgg de. Loo ci mën a dégg, duñu calculer ci sëñ Touba. Ndax sëñ bi daana wax diw Damaa bëgg nga demal ma barsàq faatu, nga ne ko dem naa. Dégg ngeen ko ci yoon ba tey. Sëriñ Maam Mor Baraan Géy bu Kalsaan, sëñ bi àllarba la ko woo bu ñëw, mu wargaal ko, jox ko càngaay, jox ko mbàjji, jox ko turki, jox ko parfum, ni ko boo demee sa kër Kalsaan, wool ñu man alxuraan ñu koy jàng. Dama laa bëgg a yónni barsàq, 40 labraar laa fay yónni, dañ cee war a bokk, nekkal ma ca njiit. Mu nangu demal sëñ Tuubaa barsàq. Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye bi ngeen di dégg jamooy, wax naa ne juróom benn doom yu jigéen yi mu am, juróom ñëpp ci kër sëñ Tuubaa la leen joxe. Sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jamooy, sëñ bi da ko woolu 1920, mu ñëw, mu ne ko dama bëgg nga dem, nga dem. Mu ne nangu naa, ku bëgg a dem àjjana topp ma. Ñun nag ñu ragal léegi dee te bëgg ni sëriñ bi lañu gëm. Ñi daan joxe ci guerre bi nag ñu leen di léemu ñu dem. Kon faaw ñu dellu ci loolu te xam nag ni maam Thierno li organisé wu lépp moo ko organisé. Li organisé wu lépp, bi sëñ bi demee ci géej gi, moom la dénk njaboot gi. Ñëpp a ngi fi woon, waaye maam Thierno la wóolu dénk ko, te daana wax dénkaane koo wóolu Thierno laa wóolu. Bi sëriñ bi wàccee liggéey 27, sëñ Modou Moustapha yebal sëñ Bassirou mu andi ko ak ñam war a àndal. Maam Thierno ginnaawam moo rafetal lépp, defar lépp. Moo ni maam Cheikh Ibra Fall dama laa soxla waxtaan, daal ni sëñ Mandumbe dama laa soxla waxtaan, maam Cheikh Anta dama laa soxla waxtaan, yaag sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou dama leen a soxla waxtaan. Ba ñépp bokkee daje, mu jël kàddu daal di wax maam Cheikh Anta: man ak yow day topp nañu sunu mag ju baax ju gore ji. Maam Thierno wax liggéeyal nañ ko nu rakk mësta liggéeyale magam ci àdduna, ñépp teg ci bët. Waaye sunu mag teral nañu teraanga joo xam ni mag mësu koo terale rakkam. Sunu mag nag tey raw na sunuy bët ñibbi àjjana. Kon li ñu dese mooy toppatool ko njabootam, di leen gunge ba keroog ñuy fekk sunu mag. Daal ni gees ni ana sëñ Mandumbe Xabbaan, mu ni ko maa ngi, mu ni ko ma dénk la yow kat, liggéey jox sëñ Tuubaa rek la la ñëpp xamee, yaay bay di indi sëñ Bambay dunde moom njaboot. Kon nag la ngay defaat mooy jug wéy ci sa liggéey boobu di bay di indi, koo fi fekk mu toog ci place Sëriñ Tuubaa bi nga jox ko. Ni gees ni ana Sëriñ Fallu, mu ni ko maa ngi, mu ni ko toppal sa mag, bul déglu kenn, toppal sa mag sëñ Modou Moustapha. Bu sa mag gënul sunu mag tam, sa mag gën bàyyi sunu mag. Daal ni ana sëñ Modou Moustapha, mu ni ko maa ngi, mu ni ko ngor gi ci yow ak fit wee xam-xam gi maa leen yar, wéyal rek Mbàkke te dem, bu la mbooloo soxal. Ku ne ci yoon wu jub lu yàgg-yàgg mbooloo wéttali la. Wéyal ci li nga nekk, ñëpp nangu nañ ko, te dox dem, lépp dina ñëw sa bàyyi ko liggéey. Door ni gees ni ana Cheikh Ibra Fall, mu ni maa ngi, mu ne ko wanekatu yoon nga wanel yoon. Ba ngay wane yoon booba ñëpp a ngi gis ki nu yaakaar di sëñ Tuuba, ñëpp njàccaar lañ. Njàccaar nag buñ koy wan yoon muy gis ki mu war a topp, bu demee ba nekk nag silmaxa gisatul, ca la gën a soxlaa ku ko wan yoon, waneel yoon. Maam Cheikh Ibra Fall ni bërët làmb addiyaam jaayanteeg sëñ Modou Moustapha, mag ñi topp ji. Mu door ni maa ngi dem Daaru Muxti léegi nag, wa aleykum salaam laay wax, ndax ginnaaw sëñ Tuuba nag maa mag, damay dem toog liggéeyal naa ko ba mu gërëm ma, damay toog di wax wa aleykum salaam, dootuma wax kenn assalaamu aleykum. Dem Daaru Muxti toog moo rek lépp. Kon yàlla na ko yàlla fayal. Nu ngi ñaanal Alaaji Ma Fall bu baax, di ñaanal sëriñ si tam, ñaanal ñu ko bu baax. Sëñ bi da ngeen ñu ko ñaanalal bu baax, ndax jëmm la ju bëgg sëriñ Modou Awa Balla, mën nañ ko ko seere, yitteem yépp génn ko, te am na fu mu nekk, am na luñ ci xam, lu dul sëriñ Touba ñuru ko, te li mu am mu ngi koy bokk, li mu am mu ngi koy bokk ak i mbokkam, di ko bokk ak jàmbur yi, di ko bokk ak taalibe yi, di ko bokk ak sang yépp. Ku amee noonu njariñ nag dañ koy ñaanal mu gudd fan te wér, teraangam dolli ko bu baax ci barkeb sëñ Modou Awa Balla, te dana am, ndax nag nitu yàlla loo ko defal gis na ko, bala wanee ginnaaw lay gën a garaaw te gën a yéeme. Kon ñu ngi lay ñaanal ci barke sëñ Modou Awa Balla nga yàgg te wér. Wax dëgg yàlla ñu baax lañu, jàpp nañu kóllëre gi bu wér. Ren jii gis naa mbokkam yu baree bari fële ca Amérique, ñu jaxasoo, ma xam seen itte ci Sëriñ Touba. Ba ci sëñ bii di sunu sang di sëñ Abdou Samad doon wax bu yàggul rek laa fay dégg, fekk boobu fobu naa ba ñibbisi, waaye seen liggéey yaatu lool, ñuy tasaare liggéey bi fépp ci àdduna bi. Kon sunu xel dal na ci kàddu yi fi sëriñ bi wax. Nu ngi ziyaare sarak ju baax jële sëñ Abdoul Aziz Mbacke, Mu Sëriñ Modou Awa Balla moom it teew na léegi. Nu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziyaare sunu xarit Sëriñ Abo Mbàkke mu Sëñ Fàllu Asta Jéey. Bi may wax léegi Daaru Rahman, moom lañ fa dëkkale woon wéyjuram bu tedd bi. Waaye ku wax tam Ceyeen Jolof tudd wéyjuram bi. Ba mu fay dem metti na, jafe na, te booba Jolof kenn mënu faa dem, ndax ñaari entrée la am, muy Caameen ak Bulal. Bii 36 kilomètres la, bii 22 kilomètres. Mu parcourir lépp, marwa di fa am, tàngoor yi di fa am, grotte yi di fa am. Mu jaayante dem ba tey liggéey ba ñëpp xemmem Ceyeen Jolof. Kon alhamdulilah, ñu ngi lay ziar bu baax Mbàkke, di fedd li kóllëre gi, di nuyu ñëpp. Maa ngi bég lool ci sama xarit bu baax bii teew, di Alaaji Gànna Mesere Moxtaar. Di ñaan tam ngeen ñaanal ko Mbàkke bu baax mu mucc te wér te yàgg fi, ndax yoon yi dafa soxla ñu mel ni ñoom ñii. Menaces yi dafa bari. Boo jógee ne ci Sëñ Tuubaa, tëkku yi dafa bari ak menaces yi, duñ la muñal dara. Te ñoo waroon a taxaw nag wagar ñiy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, jàppale leen. Tubaab am na fu mu ñu rawee ci benn côté. Tubaab bu gisee koo xam ni dafa nekk porteur de voix, wala muy koo xam ni dafa yor ndono mag ñi, dañ koy toppatoo ngir bala muy dem mu jox ko ñeneen. Bu dee nit ku ñuul nag, dañ lay jéem a xeex, di la fakkasal noo yàqulee. Boo defoon junni yu baax, xëy def benn njuumte, ñépp ëwte ëwtee la, duñ la jéggalati mukk. Am na kilifa gu mag kuñ ko fi defoon, Sëñ Murtada lam ca waxoon mu Sëñ Tuubaa, dane waaw waaw, sàllaaw sax moom bu fekkoon sax juum na, war ngeen koo muñ ndax 20 at yu baax yi mu doon def. Loolu mooy jikko sang. Dañoo war di protéger ñi nga xam ni seen itte mooy Sëñ Tuubaa, ndax nun kat dañoo bàyyi lépp jàpp ci sëñ bi, doyloo ko. Bu nu waxee dara ci yoon wi, suñu xol tàng, nu jug di ko défendre avec tous les risques. Yenn saa yi nu nuy saaga, ñu muñ ko. Waaye nag wax naa ko, nee naa ñun suñu der yi saaga leen ba doyal, waaye bu leen laal moom Sëñ Tuubaa moom. Yoon wi moom bu leen ci wax dara, koo mën a doon ak ku la mën a jur, boo laalee yoon wi dañ la tontu. Ñun nag loola neex def nu, joxe nañu suñu lépp. Ku bëgg Sëñ Tuubaa da ngay jël sa der jox ñëpp, nañ ci wax lépp, nañ la tuumaal, nañ la xas, nañ la saaga, ndax nit ñi bëgg ñu lu baax. Maa ngi koy wax barki démb, fi mu ne réseaux sociaux yii ngay gis, kilifa diine gu mu mën a doon ak lu mu baax baax, nay fanaan guddi aras, lu mu baax baax, bu defoon benn vidéo jub leen te jaamu Yàlla ragal ko, xam nga loolu lu baax la. Bu fukk commentaire ñaanal ko, kenn dina ko sax. Ah, loolu am ci réew mi. Moo tax léegi boo xool nit ñi doo dem, da ngay nekk ci li nga war a nekk. Mooy li Sëñ Maam Mor Jaara borom Saam waxoon, magi mag. Sëñ Mbàkke Buso daa ànd ak Sëñ Daam Abdourahman Loo nuyu si ko. Ba ñu ñëwee mu bind leen ñetti laa. Ñetti laa yi mooy seen dénkaane. Ñoom ñaar ñu génn ngir worma ji, rus ko koo laaj. Génn ba sori, Sëñ Daam daal ni Sëñ Mbàkke Buso: "Waaw, sunu mag gi li mu bind moom lu mu doon?" Mu ne ko: "Ah, man de xaw ma ko." Mu ne ko: "Moo ne yow de yaa raw ñëpp, yow laa ko doon xaar bu ñu génnee laaj ko." Mu ne ko: "Ah, kon de buñ ci kersa fekk nañ dem laaj ko ko rek, moo ko bind te mooy magi mag." Ñëw ci Maam Mor Jaara ni ko: "Sa ñetti laa yi la ñu xamut lu mu doon." Mu ni benn laa bi mooy laa najaata min alsuni naasi, déet mucc ci làmmiñu nit ñi. Loo baax baax ñu wax lu ñaaw, loo baax baax jikko ñu waxal la lu ñaaw. Mu ne kon bu leen jéem a am ñépp tagg leen. Xam nga lu am solo, na Yàlla d'accord rek. Waaye booy gëstu nit ñi dañu war a d'accord, doo dem. Na Yàlla d'accord te yow mu wóor la ni yaa ngi ci lu baax rek. Luñ la mën a wax d'accord, na Yàlla d'accord. Sëñ Mbay Jaxate nee na: sàkkul ñu xam la fa péyib Yàlla xam gu rafet, foo siiwee fenn lu dul péyam ba fàcc la lëf. Amaana ngay gis ku nit ñépp dox di nawi mbiram, te soo ko tuddee fa péyib Yàlla mus kaso faf. Amaana ngay gis ku nit ñi dox di xeebi mbiram, te soo ko tuddee sa péyib Yàlla saf ñafa saf. Ku saf boroomam, ku muy soof ak ku muy safa yem, ngir saf na sàpp mbiram diisit te dootu woyof. Kon kenn mënta mucc ci nit ñi, noo mel nu saaga la. Bi ci topp mu ni laa raaxa fi dunya, àdduna amul nooflaay. Comme àdduna amul nooflaay, noo mën a jaar sonn, nañ fexe ba sonn ci li Yàlla gërëm ñun. Ñun bu ñu sonn ci làmb, bu ñu sonn ci taaxuraan, bu ñu sonn ci concert, ñun nañu sonn ci lii Yàlla gërëm rek, comme coono mënut a ñàkk. Bi ci des mu ni nag laa firaar minal mawt. Laa firaara minal mawt mooy déet mucc ci dee. Comme dee faaw nu jaar ci, nañ defar suñu jikko bala ñoo dem ci bàmmeel. Te nit ñi ñu bàyyi leen rek, mënuñu ci dara, faaw nu wax ñu lu ñaaw. Waaye daal bëgg nañu Mbàkke, yéen ñii nu yaakaar teg leen bët, ngeen jàppale nu ci dinu ñaanal, te xam ne ci seen tool la nu nekk, seen maam képp a ñor, moom la nu gëm, amuñu beneen fonction. Man dama amoon su néew sax di jàngale, damaa xëy bàyyi ko ci dogu. Europe laa dem dikk, ñu woo ma naan ma Yow daal vraiment professeur bu mën a jàngale nga, étudiants yëpp dañuy ñëw di ko wax, mais benn défaut rek nga am, da ngay absenté souvent, te dégg naa c'est la cause mouride quoi. Loolu def ma xaal, ma fëgg sama loxo ci craie bi ni ko bàyyi naa jàngale nasaraan. Keroog laa ko bàyyi, doyloo sëñ Touba di ci waxtaan rek. Teraanga yëpp am naa ko ci sëñ Touba. Kon jeex na. Ñun ñii di ci waxtaan ci sëñ Touba, lépp am nañ ko ci sëñ Touba. Am na kooko duñ ko jënde ku Yàlla bind. Moom la ñu gëm, ca la ñuy dox, ca la ñuy wër, ca la ñu ñaan Yàlla faatu ca sëñ Touba rek. Yéen ñi ñu am nag ngeen di suñu kilifa, di leen dolli ñaan. Ñi ñu sopp safoo nañu leen, ña ñu soppul nañ ñu jéggal te Yàlla gindi leen, waaye nun daal ñu ngi ci sëñ Touba. Lu nit di wax it muñal nañ la wax. Yàlla Yàlla faj aajo yi. Kon ñu ngi dalal sëñ Gana Messere Mokhtar bu baax, di ko ñaanal, yéene ko lool nag, ndax xam bu baax ni mu bëggee lu baax, bëgg sëñ Touba, nu jaxasoo lool ci biir, duñu umbante ci dara, muy nit ku baax. Kon Mbàkke, ngeen dolli nu ñaan. Nu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Maa ngi jéggulu, dama nekk ci xat-xat. Yàlla xam na ko, Kaolack dama fa waroon def conférence tey, waaye sëñ Mafal daf maa ji loo xam ni bis bii saa bu ñëwee ku ma soxla ñàkk ko. Kaolack minuit laa leen waxoon dinaa dikk, barke Sëriñ Touba, waaye sama yoon nekku ci. Heure bu ma demee rek, bu leen arrangé wut ma ñibbi. Man nañoo fantasiru, waaye daal man Alaaji Mafal mii jariñ na ma loo xam ni lu mu woote man maa ngi ci biir. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp, di sant sëñ Modou Mbaye borom programme bi, nit ku baax. Nuyu sunu mbokk mu dëkk fii, Amar Sill, di sama xarit, di taalibi sëñ Abdoul Aziz Dabaax. Yàlla boole ñu muy sama xarit, lu ne lebal na ma ko ci teraanga, Yàlla na Yàlla fay ko. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp. Jërë ngeen jëf. Wa aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Bu Njaay, maa ngi lay nuyu.